أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale dundal weeru koor. Sunu dundal weeru koor tey ñoo ngi ciy andi tomb bu am solo bu am ahamiya ci lislaam. Sunu borom tudd ko ci alquran miraaran ngir fonk gum ko fonk ak yitte jum ko jox. Néew na fu muy digalee julli ak joxe asaka te tegu ci tomb boobu muy saraxe ak infaq fi sabilillah, maanaam dépenser sa alal ci yoon Yàlla. Kon ci tomb boobu la ñuy ñëw tey. Waxtu yépp la baax, waaye rawatina bis yi ñu toll ak weeru tedd wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, nga xam ne suñu borom mooy fayal boppam te du natt du peese, day tibb rek di la jóor. Kon nag ku Yàlla jox wërsëg, bu ko xeeb lu mu néew néew, lebal ci Yàlla, ndax Yàlla kat nee na lépp lu ngeen dépensé ngir man danaa ko wuutal, danaa ko remplacer. Te yéen ni ngeen toll ngeen di dépensé, te man ni ma toll laay remplacer. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Mu ñëw ci alquran lu bare bari nag. Buñ demee ci suratu Ibrahim aaya 31, sun borom tabaaraka wa taala day wax yonent bi naa ko neel gaa yi way gëm ñi nag ñoo tax muy wax, nañuy taxawal julli tey dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, lu nëbboog lu feeñ, lu jiitu ñuy àgg ci bis ba nga xam ne ni yaxantu ak commerce ak dajale alal ak business amu fa, muy bis penc. Qul li ibadiya allazina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Wax na ko lu baree bare. Yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum, suuratu Baqara aaya 254. Aaya yooyu bu ñu ko doon wax du jeex, dafa bari ci alxuraan lool. Ñëw ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari loo xam ne du jeex. Waaye bu ñu demee ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, day wax ne saraxe ak dépenser sa alal ci yoonu Yàlla de, yooyu ñaar ñoo dajale yiwi àdduna ak alaxira. Amat tasadduqu mahal infaaqi fa jamaxal xayraati bittifaaqi. Nee na ngëneelul saraxe ak dépenser sa alal ci yoonu Yàlla bari na bari goo xam ne ni mënees su ko takk. Fadailul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al muttafaqi. Nee na ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sunu borom tabaraka wa taala de nee na buñ demee bis penc yi, ci bis ba nga xam dafa bari njàqare lool ak tiitaange, nee na benn dogu mburu rek wala benn ngëbu tàndarma bu nit masana masoona sarax ab miskin mu jariñoo ko, sun borom dana ci tàbbal àjjana ñett. Ñu ne ko kan ak kan ak kan? Mu ne borom kër gi ak soxnaam sim ko digal ak seen mbindaan miñ ko defloo, nga xam ne moom lañ ko yónnee. Wa fil xadiisi anna sal jalaali yudxilu yowmal ghammi wal ahwaali bi luqmati al xubsi wa qabdati tamar wa kulli ma yanfaxu miskinan xadar salaasatan jannatu fa yadxulun fiha bi isnin min ilahi al alamin hum saaxibul bayt allati amara bih wa zawjatun muslihatun faltantabih wa qaadimun yaqdimuhum wa kullu saa tafaddulul karimi ra'il maqza. Nee na benn sarax rek sunu borom da ci fegal nit ki 70 deeyin yu ñaaw yu ko waroon a mën a dal. Sadaqatun waxidatun qad tadfa'u sab'ina mitatan min as-su'i fa'u. Te na sarax day fekk day fay merum Yàlla, di fay sawara. Wa tudfihu al-ghadaba wal xataaya itfaa ma'i naari dil ataaya. Nee na kiy saraxe bu ëllëgee ba sun borom di àtte jaam ñu nekk ci penc ma, nekk ci xat-xat yaak njàqare laak tiitaange ji ak tàngaay wa, sun borom da koy woo daal di koy keral ci ron aras, ker gu neex, mu nekk ci ay xéewal nga xam du fekkee coow laak rëg-rëg jaak métti métti yaak njàqare laak tiitaange la. Bu ñu àttee ba nopp moom mu teggee noonu dem àjjana. Failuha yajlisu fi dhillin laha qabla qadaai al xalqi azim fadlaha. Nee na sarax day saafara feebar. Li gën a gaaw ci saafara tawat mooy sarax. Waaye nag waxuma saraxe ay bëy yu ñuul ak yooyu ñuy dégle nga xam ne dafa laal ci bokkaale, déedéet.
Sarax da nga koy def ngir Yàlla, def tawassul sa diggante ak sa borom, mu fegal la dara wala mu ñoddil la dara. Boo ko defee da nga koy daldi gis, waaye nag da nga koy sellal sa diggante ak sa borom, bu ci dugal kenn. Moo tax mu ne wa annaha biha tudaawal marda wa taxfara zunubu nihmat xarda. Te it nee na day tax suñ borom gaaw laa jéggal say bàkkaar. Nee na sarax day yaatal wërsëg, da cay def barke, day sécuriser sa alalit ba du yàqu, maanaam ak alkande wala ak yàqu du ca dugg. Te it Sëñ Tuubaa daana wax ne addiya day yi muy def ñett ñett yi ci gën a tuuti mooy yii. Te it addiya dañ koy dugal ci al infaq fi sabilillahi, maanaam dépenser sa alal te Yàlla rek tax. Nee na addiya ñett yi gën a tuuti ci li muy def moom mooy fu dara nekkul mu def fa dara, fu lu tuuti nekk mu baril ko, fu lu bari nekkit mu barkeel ko. Te koo seen muy dox kenn la ci ñett ñi: benn amul dara bëgg a am, wala mu am tuuti bëgg mu bari, wala mu am lu bari bëgg mu barkeel. Ndax barkekat lu mu génn kenn dootu ko mën a jariñoo. Bari ana borom alal joo xam ne ay milliards la yor, waaye as feebar la ko Yàllay teg, feebar bàyyi lekk alal ja, lekkaale waaja, nga xam ne waaja du ko jariñoo, ay mbokkam duñ ko jariñoo. Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na sarax day tax bu ëllëgee bu la Yàlla audité da koy woyofal, maanaam sa règle ak sa audit bu ñuy comptabiliser sa alal, Yàlla da koy woyofal lool, ndax la nga ci daan génn sarax tem tax. Nee na sarax it day diisal misaan, maanaam balance yi nga xam ne ci la ñuy peesee say jëf, bu ëllëgee buñ ci tegee ab sarax boo mas a def danaan kik, maanaam day am poids bu mag a mag a mag. Moo tax mu ne wa saatu risqi wa fiha baraka maalin walam nu min jamil mahlaka wa xifatul xisaabi yowmal kurabi wa siqalul misaani fal taxtasibi. Kon foofu la ñuy yem, bu ëllëgee ñu tàmbalee ci luy diisal ay misaan, jëlee ko ci lenn ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañu kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.